Fa najjinaa, yàlla na nga nu musal, yaa xaaliqa seytaani, yow aji bind ci seytaane, min kaydihi, ci pexeem ma, wasalabil imaani, ak rekki gëm. Tey ñaan suñu boroom mu musal nu ci pexem seytaane, musal nu ci rekki gëm. Rekki gëm mooy Yàlla xéewali nit gëm ba noppi, gannaaw ba nag mu nangu ko, amatul gëm. Mu ñaan Yàlla musal nu ci yooyu bi jaahi Ahmada, ci daraje Ahmad, maxal abraari, ànd ak way baax ña. Salla, yàlla na dolli tedd nga, wasallamati, dolli wóolu, alayhi, ci moom, albaari, aji bind ji. Yàlla musal nu ci seytaane, musal nu ci ay pexeem, musal nu ci rekki gëm ci darajey yonante bi ak mboolem gaa yu baax ya. Wa axrina, te Yàlla na nga nu xiirtal, bi fi'li ma, ci def la nga xam ne tardaahu, da nga ko gërëm. Wa kuffanaa, te nga fekk nu, xan kullima, walis lépp loo xam ne ta baaxu, da nga ko bañ. Yàlla na nga nu xiirtal ci sax ci def la nga bëgg te gërëm ko, te sori lépp loo xam ne bëggoo ko. Baabun, li ab buntu la. Naqoolu, dananu wax, fin siraafinaa, ci sunu wëlbatiku, lil maqsadi, jëm ci jublu ga. Wa nabtadi, te dananu tàmbalee, bismi rabbina, ci turu sunu boroom, alkarimi, bi aji tedd. Noo ngi wax ne i'lam, xamal, bi annama, ci naka la nga xam ne jaraa daw na, fil xaqli, ci xel, minal xukmi, ci àtte, in xasara, takku na, fii salaatatin, ci yett. Nee na noo ngi jublu ci taalifu dëgg-dëgg te tàmbalee itam ci turu Yàlla mu tedd mi. Njëkk laa yëgal ne la àtte ci boppam mooy saxalal mbir mbir wala dàq mbir ci mbir. Boo nee bëccëg bii dafa tàng, askan nga ak tàng jëme ci bëccëg bi, loolu àtte la. Boo nee bëccëg bii tàngut, kon dàq nga ak tàng ci bëccëg bi. Al hukmu foo ko fekk mooy ithbaatu amrin li amrin wala nafyu amrin xan amrin. Xel dana koy def. Xel mu sell nag la mu xalaat ba bàyyi moom, loo ko topp topp du mën a weesu yett yi. Benn, xel mi ne lii daal moom mënta ñàkk, mbaa mu ne lii daal moom mënta am mukk mukk, jomb na, mbaa mu ne lii daal mën naa am, mën naa ñàkk. Yett yi moom àtteb xel mënu koo génn. Day def nag booy jàng ci tawxiid, yett yooyu day faral di feeñ ak feeñaat. Suñu borom mi ngay njëkk jàng nañ koy gëme, day am melo yoo xam ne meloy mat la, yoo xam ne lu ko xel mi wëlbati wëlbati ne melo yi moom mënta ñàkk ci Yàlla. Am melo yoo xam day nekk melo yu manqué, lu ko xel mi wëlbati wëlbati ne lii jomb na ci Yàlla. Am loo xam ne lu ko xel mi wëlbati wëlbati ne lii daal ci wàllu suñu borom moom mën naa am, mën naa ñàkk. Moo tax mu ne la àtteb xel mënta génn kenn ci yett yi. Waxee ñoom wujjoobun moo di ak war, wastihaalatun ak jomb, wama ak loo xam ne yorafu def na ko xam bil jawaas ci dagan xindal xulama fa way xam ña. Xel moom lu mu gëstu gëstu mbir ba bàyyi, benn mu ne mbir moomu waajib la, mbaa mu ne mustahil la, mbaa mu ne jaayis la. Mu xamal la yett yooyu. Fal waajibu, aji warja, allazi mooy la nga xam ne aba bañ na xaqlun xel salimun mu di aji mucc xadamahoo ñàkkam nga, kakaw ni dil xarasi, niki nekk boroom aras, alqadima di aji jiitu ja. Boo ko taara am nañu def rek xadiim, ko defee muy xadiiman di aji jiitu. Waajib mooy loo xam ne lu ko xel mi wëlbati wëlbati ne lii mënta ñàkk. Niki amuk sunu boroom ba noppi dikku dalewul fenn fenn, loolu moom lu ko xel mi wëlbati wëlbati xam ne lu mënta ñàkk la. Faaw rek Yàlla doon koo xam ne am na te it dalewul fenn fenn. Daañ ca joxe aw lay wu leer naññ buñ àggee ca fa ñuy waxe lay ya. Wal mustaxilu aji jomb maa mooy la nga xam ne wujooduhu amam nga xolima xameef na ko moom taniaan muy aji terewu fii xaqli kulli man ci xelum képp koo xam ne fahima dégg na. Lu jomb nag mooy loo xam ne lu ko xel mi wëlbati wëlbati ne lii moom mënta am. Niki Ka an yakkoona, niki bu amee wala bu nekkee, fil baraaya ci biir mbindeef yi, zu qidamin boroomu jiitu. Ka zaami ba'di sufahaa yi, niki waxi lenn ci way desee di ñi, dil waxami kay boroomuk defle. Ci misaal, mbindeef yi Yàllaa leen sàkk. Luñ sàkk lu ne am na fu mu dale. Xel nanguwul mukk nag ne am na lenn lu bokkut ak Yàlla lu dalewul fenn. Yàlla képp képp la xel nangu ne moom dalewul fenn fenn, waaye lu bokkut ak moom rek xel day jàpp ne ñàkkul fu mu dale. Kon nag am kenn ci mbindeef yi koo xam ne amul fenn fu mu dale, loolu mënta am. Bu amee ñu ko wax ci ñi gàtt xel itam, waxi kese rek la, waaye ñàkkul rek kenn koo xam ne moom dalewul fenn. Gannaaw ba nag moo sàkk lu bokkut ak moom, te lum sàkk lu ne am nga foo dale. Wal jaayisu jaayis allazi mooy la nga xam ne wujooduhu amam nga istawa yemoona maxan xidaamihi ànd akuk ñàkkam la daaman fakk nga xam ne xadd xawaa làq na xam-xam. Ka mawti shaxsin niki deexuk jëmm xaajilan ci léegi-léegi wa aajilan ak ci ëllëg, wala nga ne wa aajilan ak ci bu diggu. Wa kabtidaa'ihi ak niki ak sosam alwara mbindeef yi ku nekkal xaaqilan di aji xellu. Jaayis mooy loo xam ne su ko xel mi wëlbatee day wax ne lii daal mën naa am, mën naa ñàkk. Dee moom mënta ñàkk. Xam nañ ne nit dana ko def, lu am ruu dana ko def. Waaye nag xel nangu na nit ki dee léegi-léegi, waaye nangu na itam ak bañ a dee xam léegi-léegi. Nga xam ne kon deewu nit ki léegi ak mu ñàkk a dee xam léegi, lu ci nekk rek xel nangu na ko. Lu mel noonu jaayis lañ koy tuddee. Ak niki sos gi Yàlla sos mbindeef yi jaayis dong la. Bul gis rek li Yàlla sàkk muy ay mbindeef nga ne lii daa war a mëntoon a ñàkk. Ah kay, mënoon naa ñàkk, ndax am na yeneen yoo xam ne daañu ko wax ci kanam, mënoon naa am te amut. Gis yenn mbindeef yi bu mu tax nga jàpp ne mbindeef day lu mënta ñàkk, ndax bu ñu nee mbindeef mooy lépp loo xam ne xel nangu na ak mën a amam. Yooyu nag ñaari xaaj la, am na lu mën a am ba noppi coobare Yàlla ak kàttanam aju ci amal ga mu amal ko, am loo xam ne itam mën naa am sax ci gis-gisu xel, waaye daa soob Yàlla ci coobareem mu ñàkkal ko mu bañ a am. Su ma yajibu topp dana war xalaa kulli mukallafin ci mépp mukallaf fi sharxi ci yoon ndi laa fil xaq li du ci xel xilmu ma xam la nga xam ne yajibu dana war fi xaq yi ci àqam moom Yàlla subhaanahu soreelal naa ko lépp lu yellu ci moom taxalaa kawe na wama ak la nga xam ne yajoosu dana dagan wallazi ak la nga xam ne istaxaala jomb na. Wa hakaza niki ni irfaanu misli zaaka xam kem loolee fi xaqi jamihi rusuli ci àqi mboolem yonante yi xadd xufi xeñtoof na ko xatman mbir mu muy aji war. Alayhimoo Yàlla na doole nekk ci ñoom assalaat dolli teral wa salaamu ak dolli wóolu ma hada li feeg jubale na bihim ci ñoom yonante yi rabbu samaay borom asamaan ibaadahoo jaamam ñi. Mukallaf mu ne nag yoon day sàkku ci moom mu xàmmee meloy mat yi nga xam ne sunu boroom mënu koo ñàkk melowoo, xàmmee itam meloy mank yi nga xam ne jomb na ci sunu boroom, xamit la nga xam ne mën naa am ci sunu boroom mën na caa ñàkk itam. Ba tey boo àggee ci yonante yi noonu la, day am meloy mat yoo xam ne lu ko xel mi wëlbati wëlbati xam ne lii mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni, am meloy mank yoo xam ne lu ko xel mi wëlbati wëlbati xam ne lii jomb na ci ku Yàlla yónni, am loo xam ne nag lu ko xel mi wëlbati wëlbati xam ne mën naa am ci ku Yàlla yónni mën na caa bañ a am. Fexe ko jàppal baadama lenn li nga xam ne waajibun aji war la, maanaam aji sax la mënta ñàkk, la ñeel Yàlla jàlla màgg na waxasa te mu tedd mina sifaati ci ay melo fii dar rajasi ci wila rajas. Kon nag nee na mu njëkk laa xamal meloy mat yi nga xamee ne suñ boroom da ko melowoo te mënta ñàkk.
Wax yi ñoom xala ittifaaqi ahlil maarifati ci dëppook ñoñ xam nga. Takkoonu danañu nekk fil xadadi ci lim ba xishrina di 20 sifatan ci ay melo. Melo yi nga xam ne melo yi mat la te mënuta ñàkk, faaw rekk sunu boroom melowoo leen, 20 lañu. Awwaluha aj jëkk seen al wujoodu moo di ak am. Tumal xidamu topp jiitu. Jiitu gi dañ cee jublu ñàkk dale fenn. Tuma baqaawun topp ak des daa imun guddi aji sax lal xadamu du caageenu ñàkk. Melo wu jëkk nga war ko gëm mooy gëm ne Yàlla am na bu wér a wér te kenn sàkku ko, sàkkul boppam. Amul Yàlla gi ci boppam moom nga njëkk a saxal muy benn. Nga teg ca gëm ne dalewul fenn fenn. Teg ca gëm ne du yem fenn fenn. Mu daal nekk yetti melo. Am na benn te dalewul fenn muy ñaar, te du yem fenn muy ñett. Xaqiiqatul baqaay dëgg-dëgg des salbul xadami mooy rekki ak ñàkk, maanaam mooy dàq ak ñàkk. Yàlla xaqu mbir moom mën naa yéeg lil wujoodi ñeel ak am xindal xàkkami fa aji àtte ja. Day xamle lan mooy dëgg-dëggi baqaaw. Baqaaw des boo ko déggee mooy am goo xam ne gii ñàkk du ca toppati. Lu am loo xam ne daal du ñàkkati mukk mukk mukk, loola melowoona al baqaaw ak des, te kooku nag Yàlla rek la. Tuma muxaalafatuhu topp wuutanteem gaag moom Yàlla taxalaa kawe na li kulli xaadisin ñeel jëpp aju sosu fa ina nga wattu almitaala misaal ma. Melaw ñeenteel mooy nga gëm ne Yàlla moo sàkk lépp, waaye nag nurowu ceeg lenn lenn lenn. Moo sàkk lépp waaye daa wuuteeg lépp lépp lim sàkk, amu ci lenn, amu ci lenn lum nurool, rawante na mu ci am lum yemool. Mu xamale sax dëgg-dëggi muxaalafatu. Wa xadduha ab dëgg-dëggam xul waxal ne salabul jirmiyati mooy dàq ak nekkam di jëmm ju ne léng, maxa xusuusiha ànd ak jagoom moom. Kada niki nii al ardiyatu ak nekkam di xarad. Xarad mooy safaanub jirmu. Jirmu mooy jëmm ju ne léng. Xarad mooy aw melo woo xam ne day fekk jëmm mu taq ci rek waaye mënta beru. Niki xam-xam foo ko fekk te dugg jëmm rek waaye xam-xam mënta beru fee di jëmm ju ne léng. Réer wala rafet wala ñaaw wala gudd wala gàtt wala xiif wala mar wala yëngatu wala dal, xaradu lu bare bari la. Mooy mboole mbir yi nga xamee ne mënuñoo taxaw fee jonn, dañuy fekk rek jëmm ñu taq ca. Mu ne nag foo fekk lu Yàlla sàkk du génn yaar yi, benn muy jëmm ju ne léng ni ki nun ñi toog ak garab gee ngay séen mbaa tabax bi ak yu ko nuru, mbaa mu nekk mbir moo xam ne mënta taxaw jonn ak boppam, faaw day fekk jëmm rek mu taq ca. Mbindeef ma mënta génn yooyu yaar. Yàlla wuute mbindeef nag mooy nga ne Yàlla nekkul jirmu, nekkul xarad, daray jirmu ba daray xarad du ko jege ba tey. Soo waxee loolu rek kon nee nga Yàlla wuute naag mbindeef ci wet gu ne, ndax mbindeef moom foo ko fekk benn muy jëmm ju ne léng mbaa muy mbir moo xam ne mënta beru, day fekk jëmm mu taq ca. Bu Yàlla wuuteeg yooyu yaar yépp nag ak yey jàppanteeg ñoom, kon Yàlla wuute naag lépp lim sàkk muy mbindeef. Loolu mooy melaw ñeenteel wi. Suma qiyaamuhu topp taxawam nga bi nafsihi ak boppam abadan faaw min ba'di ma bokk na ci lenn li nga xam ne wajaba war na fi xaqi samadi ci àqi Yàlla muy jublu ci aajo. Ay li mu ci namm lam yakun nekkut muftaqiran di aji aajowoo ila mahallin jëm ci jëmm, wala ila muxassisin du caageenu jëm ci aji amal. Xasa tedd na moom Yàlla wa jàll te mu màgg. Melaw juróomeel mooy nga gëm ne Yàlla dafa doylu ci boppam sëkk-sëkk, aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn. Moom kay moo sàkk lenn lu ne ak fenn fu ne.
Waaye taxul nag mu aajowoo ca dara dara dara. Loolu nag mooy li nga waxoon léegi ne nekkul jirmu jëmm ji ne léng, nekkul xarab. Ndax bu nekkoon jëmm ji ne léng, ñu xam ne kon dafa sosu te faaw mu aajowoo ku ko amal. Bu fekkoon ne itam dafa nekkan melo wuy taq ci jëmm, kon faaw nga ne doyluwul ci boppam, ndax faaw mu aajowoo jëmm joojee muy taq. Wa fussira firéef na almahallu mahallu biddaati ci jëmm xunaa fii duuna makaanin ci lu dul béréb, xindaman fa ka nga xam ne xadd fattu na xellu na. Kazaliki nii muxassisun baatub muxassis xadd fassaroo firee nañ ko xunaa fii bi faaxilin ci aji def. Fa tabiran na nga xalam maa la nga xam ne i'tabaroo xalam nañu ko. Dafay tudd ñaari baat ñoo xam ne moo di almahallu ak muxassis, te li ñuy firi fii bokkut ak la nga ca miinoon, ndax almahallu da nga caa miinoon béréb, mu ne la fii nag moom jëmm lañ ko fi firee. Muxassis nga miinoon ca aji jagleel, ne la fii nag moom aji amal, aji def lañ ci jublu fii. Wa minhu bokk na ci melo ya waxdaaniyatun ak wéet, ay li mu ci namm laa laxoo di ko ñeel taanin jenn aji ñaareel fii daatihi ci jëmmam ja, wala sharwa te déet ndend laxoo di ko ñeel fi wasfihi ci meloom. Subhanahu soreelal naa ko lépp li yelul ci moom, wa fi'lihi ak jëfam. Razaqanaa yal nanu wërsëgale ak zafra tuufu ga bi nay li fadlihi ci am ngëneelam. Melo juróom benneel mooy nga gëm ne Yàlla dafa wéet ci jëmm, wéet ci melo, wéet ci jëf. Wéet ci jëmm mooy jëmmam ji moom rek moo ko amee, keneen amewu ko. Wéet ci melo mooy meloom yi moom rek moo ko melowoo, keneen melowowu ko. Wéet ci jëfam mooy moom rek mooy jëf, lu bokkut ak moom rek jëfama ci gàttal. Fa haadihi yile sittu sifaatin juróom benni melo la. Lim jot a wax ci melo nee na juróom benn la, muy al wujoodu, al xidamu, al baqaawu muy ñett, muxaalafatul xalq muy ñeent, al qiyaamu bin nafs muy juróom, al waxdaaniyatu muy juróom benn. Wa wu'i wattoof na ismul ula turu ku jëkk ga nafsiyatan muy baatub nafsiya. Xëy na nga wattu dalika loole. Wax ye moom boo ko fàttee al wujoodu mooy baatub al wujoodu. Ka nga njëkk a wax muy al wujoodu amu Yàlla dañu ko wutal tur mooy an nafsiyatu. Tumma xamsatun topp juróom atat yooyu dikk nañu min ba'diha ci gannaawam salbiyatu ñoo di salbiyatu fii maa ca la nga xam ne sabate sax na. Li annaha ngir naka ñoom tas lubu danañu dàq mbaa danañu rekki kulla amrin mépp mbir. Lay sa yel yuxu moom du yell bi raximi ci aj yërëme ji fadri na nga xam. Boo weesoo alwujoodu ba tuddee ko an nafsiyatu, juróom yi ca topp moom la ñuy wooye as salbiyatu, ndax dañuy meloy mat yoo xam ne dañuy dàq ci Yàlla lépp lu wuuteeku mat. Mooy mépp mbir moo xam ne yëlul ci Yàlla rek, boo saxalee juróom melo yi dal nga koy dàq ci wàllu Yàlla. Moo tax ñu leen di wooye as-salbiya.
Tumma sabuhu sifaatin topp juróom yaari melo wajabat war nañu, maanaam sax nañu laxoo ñeel Yàlla. Tudd xaa def na leen wooye al maxaaniya maxaaniya asbatat te saxal nañu itam kamaalun ak mat. Waxiya ñoom nag xibaaratun aw waxin la bi doon leb si ci lu lënt xan sifat walis aw melo mawjoodatin wudi wuñu fekk fi nafsi jëmmi boppam wa sabatat te mu sax bi maxallin ci jëmm wa awjabat te mu saxal li dalikal maxalli ñeel joojee jëmm xokkuman àtte xadd sabata bopp sax na.
Boo weesoo juróom benn melo yee, am na juróom yaari melo yoo xam ne meloy mat la, sunu boroom mënuleena ñàkka melowoo. Ñu leen di tudde al maani. Nee na kenn ku ci ne melo la woo xam ne wu ama am la ci jëmmi boppam te mënuta beru, faaw mu taq.
Ci jëmm, te bu dee ci fii jëmmi sunu boroom moo tax nuy wax. Melo wu ci nekk nag bu taqee ci jëmm ja, faaw mu saxalal ko àtte. Faaw mu saxalal ko àtte mooy faaw ñu ne jëmm ji melo woona melo wii, daldi indi itam baat ba nga xam ne mooy wane ne jëmm ji melo woona melo wii. Ci misaal, ilmun, xam-xam, aw melo la, faaw day taq ci jëmm, mënta beru moom rek. Suñu ne Yàlla melo woona nag ilmun, xam-xam, kon na nga indi baat bu wane ne Yàlla jëmm la ju amee xam-xam, te mooy baatub al aalimu. Juróom-ñaari baat yooyu nga xam ne nag ñooy tegtale ne sunu boroom melo woona juróom-ñaari melo yii, ñoom ñoo tudd al maanawiyatu. Moo tax mu leeral ne maanaahu, maxnaam loolu mooy annaha, naka juróom-yaari melo yi, ida qaamat, ndeem taxaw nañu, bihi, ci jëmm ja, tusbitu, danañu saxal, ahkaaman, ay àtte, lahu, ñeel jëmm ja. Fanta bi na nga yeewu. Wax ye ñoom allati ñooy ya nga xam ne tudd xaa def na leen wooye la da siqaati fa ndar laaya, maanaam fa ñañuy dëgërloo, bil maanawiyati, ci maanawiya, kama sayaati na mu xalsata dikke. Tubootu qudratin, saxu kàttan, bi daatillaahi, ci jëmm Yàlla jàlla màgg na, afhama, déggle na, maanaam xamle na, qaadiran, aji attan. Fa xis, xiyaasal maa la nga xam ne lam yu xal waxeefu ko. Ni ma waxan léegi ci baatu ilmu, bu saxee ci jëmmi suñ boroom ji, faaw nga ne suñ boroom aalim la. Moom la ne ci misaal qudratun, kàttan, buñ ne Yàlla jëmmam ji amee na kàttan, dara tawu ko. Loolu kon day daal di xamle ne Yàlla qaadir la, maanaam jëmm la ju amee kàttan. Mu daal di wax nag juróom yaari melo yi, wax benn bu ci nekk ba jàkkaarloog moom, ne awwaluha, aji jëkk seen, al qudratu, mooy kàttan, wal iraadatu, ak nameel, wal ilmu, ak xam, wal xayaatu, ak dund. Li na nga méngoo al ibadata, jaamu Yàlla. Li al ibadata, na nga méngoo jaamu Yàlla, maanaam na nga féetewoo jaamu Yàlla, daaneelu way la. Wa samhu, ak dégg, wal basaru, ak gis, wal kalaamu, ak wax. Wa baadu, nekk na ci gannaaw ba, maanawiyatun, yi ñuy tudde maanawiya, turaamu, yooyu def na leen sàkku. Wax ye ñoom kawnullaahi, mooy nekku Yàlla, qaadiran, di aji àttan, muridan, tey aji namm, wa aaliman, tey aji xam, xayyan, tey aji dund, samixan, tey aji dégg. Yaa muridan, yow ab taalube. Wa kawnuhu, akuk nekkam, subhanahu, sorelal naa ko lépp leelul ci moom, basiran, di aji gis, wa mutakalliman, tey aji wax. Fasal, laajal, xabiran, aji dañ kumpa. Juróom yaari melo yi ñoo tudd almaani, moo di al qudratu, al iraadatu, al ilmu, al xayaatu, al samu, al basaru, al kalaamu. Al qudratu mooy Yàlla amee na kàttan ko dara dara tawu ko. Al iraadatu mooy Yàlla ci coobareem rek lay jëfe, dara du ko rëcc rek am, dara du tombe rek am te du coobareem, kenn du ko forcé it ci dara, lu ko soob rek ay am. Al ilmu, xam-xamu Yàlla mooy Yàlla lépp la xam, umpalewul dara, te leen lu ne na mu doone la ko xame. Alxayaatu mooy Yàlla amee na dund ga Yàlla ca moom te dee du ca topp mukk. Alsamhu mooy Yàlla amee na dégg ga Yàlla ca moom. Albasaru mooy Yàlla amee na gis ba Yàlla ca moom. Alkalaam mooy Yàlla amee na wax ga Yàlla ca moom.
Yooyu ñoo di almaani. Baat yi nga xam ne nag juróom-ñaar la te juddoo ci juróom-ñaari melo yi te mënta ñàkk, mooy rek boo ne Yàlla amee na qudratu, kon Yàlla qaadir la, aji am kàttan. Boo ne Yàlla amee na iraadatu, coobare, kon Yàlla muridun la, aji am coobare. Boo ne Yàlla amee na ilmun, xam-xam, kon Yàlla aalimun, aji xam la. Boo ne Yàlla amee na xayaatun, dund, kon Yàlla xayyun, aji dund la. Boo ne Yàlla amee na samxun, dégg, kon Yàlla samiyun, aji dégg la. Boo ne Yàlla amee na basar, ab gis, kon Yàlla basir la, aji gis la. Boo ne Yàlla amee na ak wax yell ca moom, kon Yàlla mutakallimun, aji wax la. Juróom-yaar yi te moo di alqaadiru, almuriidu, alaalimu, alxayu, alsamiu, albasiru, almutakallimu, ñoo tudd almaanawiyatu. Sooy jàng nag xasaayiti sëriñ bi yu ci bare bari, ngay dégg muy tudd melo yi ak di waxaale turi melo yi. Nekk nga dégg muy tudd an nafsiyatu ak assalbiyatu ak almaani ak almaanawiyatu. Kon nag 20 melo yi nga xam ne melo yi mat lañu te xel mu sell faaw mu jàpp ne Yàlla mënuta ñàkk a melowoo 20 yooyu, mooy yii. Boo waññee almaani ak almaanawiyatu, lu ci ne di juróom-ñaar, soo ko boolee day doon 14. Fekkoon na nga tudd juróom benn yoo xam ne ba ci jëkk moo tuddoon an nafsiyatu, juróom ya ca topp tudd assalbiyatu.
Waxaddu qudratin, dëgg-dëggi kàttan, la daa dil maarifati, fa boroom xam nga, alxaalimi kay aji xam, alxallaamati ka di ab xamaakon, albaxri kay géej, sifatun aw melo la, yumkinu oo dana jàppandee bihaa ci moom ijaadun amal maxal i'daami ànd ak ñàkkal li kulli mumkinin ñeel mépp mbindeef minal anaami ci mbindeef yi, xalaa wifxil iraadati ci dëppook nameel ga. Te fa daalile lam yaxwihi làqu ko siwa ilaahina ndare sunu boroom sunu buur wutan nanga ko jàpp. Dalay xamal xudratu ne la kàttan gi ñuy wax de mooy melo woo xam ne ku ko amee loo bëgg amal amal ko na nga ko bëggee, loo bëgg a ñàkkal ñàkkal ko na nga ko bëggee. Kon kàttan mooy melo woo xam ne ku ko amee rek moom lu mu bëgg amal amal ko na mu ko bëggee, lu mu bëgg a ñàkkal ñàkkal ko na mu ko bëggee, dara du ci rek ci loolu nag Yàlla rek moo ko amee. Xaddul iraada, dëgg-dëggi iraada mi ak nameel, fa wasfun aw melo la, yumkin woowu dana jàppandi bi ci moom taxsiisu mumkinin jagleelu mbindeef, yaa fàttinu yow aji xellu ji, fi ba'di ma ci lenn ci la nga xam ne yejuus dana jaadu ca moom.
Mu ne coobare Yàlla moom dafa sar ci lépp lépp lépp, lu nekk rek coobareem moo cay wéy. Waaye nag coobareem jooju dana gën a fés, gën a leer ci boo seetloo juróom benn yi nga xam ne dafa am yeneen juróom benn yu safaanoo ñoom. Yàlla nag fab juróom benn yi féetale mbindeef mi, bàyyi juróom benn yi ci des, nga xam ne juróom benn yi ak juróom benn yee boo leen boolee ñuy 12, dañoo jàkkaarloo di yaari safaan yoo xam ne mbindeef mi Yàllaa ko ci féetale ci fenn rek du mën. Kon coobareem ji fépp la sar waaye.